Benn temps à perdre. Maanaam jeune patriotes yi laay waxal, jeune sénégalais yi, ndaw ñi laay waxal. Waxuma ak ñi jubadi, waxuma ak ñi jaay seen ngor, ndaw ñi laay waxal, ndaw sénégalais yi. Li ngeen gis nii yëpp ci fan yi nag, loolu yëpp dafa méngoog nguur guy daanu. Mooy ay mercenaires yi ñuy jël di leen utiliser pour ñu mater ay population ak ay balles réelles yu ñuy tirer ci kaw population, parce que adduna baa ngi gis tout ce qui se passe. Macky Sall sera tenu responsable. Maanaam képp ku ànd ak Macky Sall ngay tirer ay balles réelles, keroog bu ñu jàppee Macky Sall di ko yóbbu justice internationale, cour pénale, yow xam nga ne di nga ànd ak moom, yow xam nga ne di nga dem prison. Donc yéen ñi ñuy yónni yépp, bu leen neexee, prenez vos armes et continuez à tirer sur les populations sénégalaises. Kenn du leen ne ngeen arrêté. Nous ça, loolu du suñu coobere, loolu la fi loi nekkee. Xëy na loi bi du dal seen kaw tey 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 jii, ndax yéen ak Macky Sall la ànd, waaye Macky Sall dina daanu ci ay fan yu néew te dina leen yóbbaale. Te incha Allahu rabbi, bu dee yéen 20 wala 40 personnes yu bête yooyu nga xam ne yéen la embauché, wala 100 personnes, ngeen yaakaar ne mën ngeen défier 16 millions de Sénégalais, on n'a qu'à continuer. Ce combat vient juste de commencer. Il faut savoir que le départ de Macky Sall est inévitable. Ak loo leen mën a def nag. Tey gis naa caakiri génn ak boppam boobu, kenn xamul lu muy niro. Benn kaddu lañu ñoom yaakaar nañ ne ils sont dans la logique, ils sont toujours à l'élimination du président Ousmane Sonko, parce que niñ koy defee mooy lan? Boo leen seetloo seeni kaddu fan yi, Antoine Diome ñëw na wax, yëkkati na fi ay kaddu, yëkkati ay kaddu terrorisme jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy njiit li, Ousmane Sonko. Tuddul turam, waaye ñun ñëpp xam nañ ne moom lay waxal. Idrissa Seck ñëw na tey, yëkkati na ay kaddu terrorisme. Ngeen jéggal ma ci turam bi ma tudd, voilà, jéggal leen ma, Iblis, Iblis laa bëggoon wax, jéggal leen ma ci tur bi, comprendre ngeen. Moom it yëkkati na ay kaddu terrorisme. Je vais vous dire une chose: le danger que nous risquons à ne pas faire tomber Macky Sall dans les jours qui suivent. Dama leen di wax danger bi nga xam ne moom la ñu jonkonteel. Gis nga, Macky Sall bu daanuwul fan yi di ñëw, toute la jeunesse sénégalaise, il va essayer de les emprisonner et de les mater. Moo tax ngeen gis ñu yónnee ay nervi yi di jéem a dajji ay buntu di leen won. Xam nga fan yi wane woon nañ fi ay dragon, nee nañu yaayoo benn oto bu mag la ñu yor, nee nañu dragon la, dragon bi voilà, bu safara tàkkee da koy fay. Dëkk baa ngi tàkk, gisuñu dragon bi. Xam nga ne comme ni ñu leen koy waxee toujours, la mer, géej buy walangaan, loxo mënu koo taxawal. Géej, benn loxo doomu aadama mënul taxawal géej. Macky Sall est dans sa logique. Moom lii la xam, li muy def nii moom loolu la xam, mooy jéem a noot ay doomu aadama, jéem a fen ay doomu aadama, indi yeneen doomu aadama ñu ñëw tromper ay doomu aadama. Macky Sall ñemewut a génn parce que il n'a rien à dire aux Sénégalais. Kan la yónni? Iblis ñàkk jom. Waxaguma ci Antoine ñàkk jom, mais Iblis ñàkk jom moo mën a ñëw. Mais moi je dis que ndeysaan, gàcce reyatul Sénégal, gàcce reyatul. Ndegem Idrissa Iblis moo mën a taxaw di wax ak ay Sénégalais, ma xam ne gàcce dootul reyati. Moom kan moo gëmati waa jooju ak li nga xam ne moom mooy génn ci làmmiñam, ay doomu aadama di ko déglu? Boo demee tey, boo xoolee internet bi, gàcce daf lay bëgg a rey. Commencé waat nañ koo saaga ndey, di ko saaga, xaste bu bon bu ne ñu ngi koy teg ci deram bi. Il n'est pas intelligent, mais bu ñu concentré wu ci moom, parce que diversion la, dañoo bëgg a divertiraat. Ñun suñu combat mooy jële fi Macky Sall. Amuñu jotu benn dof buy ñëw di wax ay waxu na sax naxa sa xandang. Moom na jël ay kàddoom de dencal ko boppam, ndax ñun laajuñu ko conseiller. Ku ñu fekk ñun ñu ne ñun dañuy toog ne dañuy xaar kii mooy ñëw concerté diggante Ousmane Sonko ak diw. Xanaa ñun danoo dof? Xanaa ñun élection barki demb yi fekkuñu fi? Xanaa yéen bi ngeen di seddoo Sénégal, bi ngay comploter ak Macky di yàq élection yi, xanaa ñun nekkuñu fi woon? Antoine Félix ñàkk jom, boo leen dégloo discours am bi démb, am na loo xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci, te daan nañ ko laam-laame bu yàgg. Ñu ne dañuy passer loi terrorisme, terroriste yaa ngi Sénégal. Pour ñoom, terroriste yi mooy doomu sénégalais yi nga xam ne bëggatuñu leen. Dañoo nax ba ñu sonn, dañoo nax ba ñu sonn.
Ñu jëngu ñoom, ñun ñooy terroristes. Les Sénégalais qui sont fatigués, c'est des terroristes. Xam nga Idi ñàkk jom tey lu mu wax? Mu ne li ñu frustré mooy pétrole ak gaz bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy séddoo ci seen biir, ñi ci amul ñoom la naqari. Mu ne ñi amul part, maanaam ñi amul ci pétrole beeg gaz bi, ñooñu ñoo frustré, ñooñu ñooy xeex ak ñoom fi mu toll nii. Il a bien dit la vérité. Moom nee na maanaam alalu Sénégal bi, ñoom ñi koy paccoo, ñi nga xam ne ñoo am naqar te amuñu ci alal boobu, ñooñu ñoo nekk di xeex. Idi fenuloo, parce que alalu Sénégal bi, li ñëpp moom, ñëpp a ci war a jot. Loolu la ñu wax. Ce qu'on a dit, c'est clair. Dañu ne li ñëpp moom, ñëpp jot ci. Loolu la ñu wax. Ñu new ñu li ñëpp moom, benn groupe accaparé ko. Boo leen xoolee li nga xam ne moom mooy patrimoine u Idrissa Seck, moo yëkkati coow lii. Patrimoine u Idrissa Seck bi, bi ko gars yi génnee ba coow li ne gunnu gunnaaral, ñu ne xaaral yaa yoo ñu jàpp Ousmane Sonko, am ay tiiñal, indi affaire Adji Sarr pour ñu fàtte problème mu Idrissa Seck. Ndegem Idrissa Seck moo mën a ñëw taxaw fii tey ci kanamu Sénégalais yi naan waaw, Adji Sarr ak Ousmane Sonko nangam sangam sangam, nañu dem ci loi ñu leeral. C'est extraordinaire. Mon pays va vraiment mal. Mais les jeunes Sénégalais, man yan laay waxal, ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu ay ndaw, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk di combattre combat bi nga xam ne ñun moom la ñu gëm, combat bi nga xam ne moom moo fii jële Macky Sall. Bu leen adhéré ci ay groupe yu bees. Déglu leen li may wax. Bu leen adhéré ci ay groupe yu bees, maanaam ay trappe la, li ñuy ne booby trap, dañuy gasal, c'est des pièges. N'adhérez pas avec des nouveaux groupes. Bu leen topp ay nit yu bees. Bu leen topp ay nit yu bees. Déglu leen li may wax. Ne poursuivez pas des nouvelles personnes. Gis naa ñuy poster wala ñëw leen fekk ñu centre ville, tous les Sénégalais marchent vers centre ville. Bu leen ko def. On va vous donner les mots d'ordre. Continuer leen fi nga xam ne foofu la, fi ngeen di laal foofu mooy metti. Ku nekk toogal ci sa gox. Waa Sédhiou, waa Tamba, waa Kolda, waa Vélingara, waa Ziguinchor, waa Kaolack, bépp quartier, toog leen fi ngeen nekk, ngeen xeex. Dinañ leen woo chaque jour, dinañ leen wax itinéraire bi. Bu leen leen déglu, bu leen leen topp, parce que ay diversion la, ay booby trap la, ay piège la. Ne les suivez pas. Dinañu créer ay groupe yu bees. Voilà, venez sur Telegram, suivez-nous, voilà, le combat c'est ici. Ne le faites pas. Bu leen ko def, ay piège la. Bu leen dem ci ay page yu bees di fa jële ay information, c'est des pièges. Buñ leen woo fenn. Nit ñooñu ngeen di gis, boo leen amee ndaje ñu ñëw, waaw, am ndox, vraiment guerrier, nañu dem taal palais. Bu leen leen déglu. Y a aussi li ñuy ne des informants, ay nit, ay informants, maanaam ay indicateurs lañ leen tuddee, yoo xam ne gendarmerie ak police ñoo leen di yónni pour ñu ñëw rax leen, di leen wax loo ay wax, di leen def loo ay kii, ngeen wax leen maa taal fii, maa jëloon fii. Bu kenn bàkku ci li nga def, ne leen muut, def leen li ngeen di def te ne muut, bu leen wax. Kagul, sol leen seeni ay kagul, nay boy rek, nay boy di boy di boy. Nee nañu yaayoo dañuy jël Ousmane Sonko takkal ko affaire terrorisme. C'est des pièges. Bu ñu daanu ci loolu. C'est le peuple sénégalais qui a dit enough is enough, on ne veut plus de Macky Sall. Ñun, c'est le peuple sénégalais qui a dit on ne veut plus de Macky Sall. Ça n'a rien à voir avec Ousmane Sonko, ni Khalifa Sall, ni Barthélémy Dias, ni Y'en a marre, ni Nangam. C'est le peuple sénégalais à sa totalité. Dem récupérer palais de la République. Jotagul, ah, jotagul. Ne le faites pas. Bu kenn yàkkamti, bu kenn yàkkamti, topp leen rek. Waa Wakaam ñu ngi yëngal, waa Médina ngi yëngal, waa Grand Yoff a ngi yëngal, fu nekk ngi yëngatu, Parcelles a ngi yëngal. Yëngal leen ci seen koñ yi bu baax a baax a baax. Li ma leeralaat ko nag, Auchan yeeg ñoomin seen alal la. Milliards yi France sàcc, France sàcc ci yéen, mën naa benn sàcc, benn atu sàcc rek li France sàcc yéen mat na, mën naa tabax 500 000 Auchan. Yéen tojagu leen 500 000 Auchan. Yéen boo leen tojee mu bari ba bari, juróomi Auchan ngeen toj. Ngir Yàlla, dimbali leen nit ñi, dem leen ci Auchan yi.
Ngeen ravitaillé wu bu baax a baax a baax, lekk ba suur, naan ba màndi. Voilà, lekk leen ba suur nag, naan ba màndi, yóbbaale lekk sax pour suba, amul problème, seen alal la. Bu leen kenn emmerdé, bu leen leen déglu. Ñun, on n'a pas besoin pour Français yi ñëw toog ci suñu biir dëkk. Ñun suñu dëkk mën nañ koo yoral suñu bopp. Bu leen neexee nanu gàddaay, nañu dem, ñun suñu yoon new ci. Yéen daal xam leen ne yéen a ko moom, jël leen seen alal. Ni ma leen ko waxee, Idrissa Seck sax, boo leen xamee ay bien fi mu ne, dem leen jël ko. Sàcc na leen 140 milliards ba 150 milliards yu mu leen sàcc, yoo xam ne newoon na bu ko Sénégalais yi soxlaa dina leen ko delloo, te delloowu leen ko. Donc foo leen gis alalu Idrissa Seck, jëfandiku leen ci, yéen a ko moom. Donc les frères et sœurs sénégalais, restez constants dans la lutte, restez leen ci seen trajectoire. Dara bum leen tiital, dara bum leen xoqatal. Lu dul Yàlla neen la, Yàlla moo fi ne, ku fi ne Yàllaa la fi nekkal, c'est fini. Bu leen leen déglu ak seeni ay menaces, ay Antoine Diome bu jonguwul, barki Dembo Ndiaye, xale bu ñàkk jom bii di génn ne day menacer Sénégalais yi. Il n'a pas de savant, amul xam-xam, il n'a pas de connaissance. Restez dans votre direct, restez sur vos lignes, correct dans vos bottes. Xeex bi moo mën a libérer Sénégal. Bu ñu delloo ginnaaw ci xeex bi, Macky Sall dinañu faat ñun ñëpp. Il sera plus dangereux que Idi Amin. Lu leer laa leen di wax nag. Gis nga Macky Sall, bu ñu rëccee, dina dem, il va bien s'armer, il va bien se préparer et il va nous mater pour le reste de notre vie. Dama leen koy avertir léegi nag, ngeen déggaat ko encore. Gis nga Macky Sall, ku saggan nga toog sa kër ba Macky Sall rëccuñu bi yoon, dinañ ñu noot nooteel boo xam ne kenn du xam fu mu toll. Encore une fois, dinaa insister ci loolu: bu ñu sàgganee ba Macky Sall teg ñu loxo, suñu àdduna fa lay yem, y compris moi et toi et ta famille. Pour ngeen bàyyi ci xel, Macky Sall, buñ ko bàyyee bu rëccee, il va traquer tous les Sénégalais. Dina jël alalu Sénégal bi, wut ci ay armes, wut ci ay saay-saay, wut ci ay bandits, te il va mater les Sénégalais. Lu leer laa leen wax. Kadhafi nekk na président Libye 40 ans. Keroog biñ koy rey, ci pax lañ ko rey. Macky Sall bu jógewul ci Sénégal ci fan yu gaaw yii, parce que je suis arrêté Abdou Mbow. Abdou Mbow nañ ko jàpp. Idrissa Seck, bu ñu mënee jot ci moom, nañ ko jàpp. Tous ces bandits là, on n'a qu'à les attraper. C'est les personnes qui gâtent notre pays. Ay nit lañu yoo xam ne ñu ngi yàq suñu réew. Amul bàyyi, amul dellu ginnaaw. Bu ñu ralentir, bu ñu seddal. Nee naa leen, jour bi Macky Sall, bis bu ñu rëccee, boo leen sagganee ba Macky Sall rëcc, on va souffrir pour le reste de notre vie. Xale yi, yéen laay waxal. Bu ñu sagganee ba Macky Sall rëcc, on va souffrir pour le reste de notre vie, parce qu'il va bien s'armer, il va bien se préparer, parce que fi mu ne nii lii test la. Xam na ne Sénégalais yi mën nañ koo daan, mais buñ ko daanul, billahi wallahi tallahi, on va le regretter, on va souffrir, nos familles vont souffrir, les Sénégalais vont souffrir pour le reste de notre vie.